1h di 1 waxtu jot ca Ngaleel ak Njolofen nekk ca Ndax ñi dikk ngeen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, pënd bi wureegul ci coowal mbëkk mi. 30 néewu nit ñi jëloon gaal pour dem Espagne la ñu denc ci njaago diggante Ndar ak Mauritanie. Yeneen nit ñi jël nekkoon ci gaal googu lu ëpp 100 kenn gis ko leen ba léegi. Mu yemook Marine nationale jàpp 74 nit yu bëggoon a mbëkki, ñu ngi leen jàppe ci dëkk bi di yenn. Famara Ibrahima Cissé mi réer njabootam 2 fan a ngi nii, ndekete police moo ko jàpp. Benn commerçant moo koy toppee 2 millions. Moom jiitu ak siif feebar sax ba ñu rawale ko hôpital CTO. Bagu ren bi nekk bagu téléphone portable. Yeneen 40 élèves ak ñaar dàq nañ leen fii ci Ndakaaru ci centre Amadou Hampâté Bâ ndax dañoo yoroon téléphone portable. Mu fekk tam ci Goudomp ñu dàq tamit 10 élèves ndax téléphone. Ñe seeni morom ni candidat yi def bac jamono ji di mettitlu loolu xew. Baba Diaw di tëdd tey ci këram gu mujj ca Thiès ga mu dëkk. Jëlee nañ néew bi tey ji ci suba ci hôpital principal. Kilifa yu bëri teewoon fa. Moom Baba Diaw ràññeeku lool lool ci wàllum pétrole ci réew mi, ndax moom société yi di ITOC ak Oryx ñu nekk nag société yu mag ci wàllu wi. Tàggat yaram, football, Sénégal nar a xam fii ak minute yu néew ñi muy dajal ci Coupe d'Afrique 2025 ca Maroc. Tirage bi di am waxtu wi ci Afrique du Sud. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey audit yi nguur gi di def jamono joo xam te ne yeneen audit mi ngi xaar. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak génnuk àdduna Baba Diaw. Baba Diaw ITOC nekkoon ku ñu ràññee lool ci Sénégal ndax taxawaayam moom ak njiitu ITOC. Levée du corps bi sànq ci suba gi lañ ko doon amal ci hôpital principal bu Dakar. Kilifa yu bëree bëri ci wàllum politique, wàllum syndicat ak yoom dafay teewoon fa. Seede bi doon benn benn ci moom. Nekkoon na nit ko xam te ne ku liggéeyul Sénégal la te tamit nit ku ko yef la woon. Seydou Nourou Ba.
Seeni cant mi ngi ci ñoom. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na Yàlla.
Dañ koy tàmbaleeg Idrissa Seck, doomu Thiès. Noonee la Abdoulaye Diaw wala Baba Diaw nekkee doomu Thiès, ne moom mi fi génn àddina référence la woon, doon koo xam ne ku doon taxaw doomu aadama yi la woon.
Ku yaatu la woon, nit ku bari yërmande, nit ku jariñ économie sénégalaise lu baree baree bari. Dañuy tudd souvent secteur u pétrole bi, wante ci banque ak ci agriculture ak élevage, domaine yu bari daal.
Amadou Kane nekkoon ministre économie ci nguuru Macky Sall, ne ba mu nekk ca BICIS, Baba Diaw bokk na ci ay clientam yu taxaw woon lool foofee. Muy sax wax li nga xam ne moom mi di Baba Diaw taxaw nag ci doomu Thiès yi ak feneen.
Bu ma nekkee BICIS comme bu ma nekkee tamit ci gouvernement bi tamit, gis naa liggéeyam fu mu toll ci suñu koom-koomu réew. Te tamit koo xam ne ku yéwénoon la ci dimbale ci jumaa yi ak tamit ñu néew doole yi. Loolu tamit teg naa samay bët.
Baba Diaw nekkul woon rek kenn koo xam ne da doon def te Yàlla tax, wala doon koo xam ne dugal na loxoom ci koom-koom réew mi. Doon na koo xam ne tamit ci ay toolam, moo xam Pout la wala feneen, dafa doon nekk di fa ay doomi aadama nekkoon ci xiiroo ki ngaayoo ba indi ay saafara seen diggante. Maodo Malick Mbaye jiite JIMA, du groupe d'initiative ngir di dox tànki jàmm ci Afrique.
Fekkee naa benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, lu bari, 20 yoon même, ay nit yu xuloo, yu juboowul, yu amoon problème pour waxtaan. Baba Diaw dajale leen ci toolam, waxtaan, bu laajee alalam mu def ko ci pour jàmm am ci diggante yooyu. Loolu nag dafa rëy et puis dañ ko soxla parce que ñun Sénégal dañ jàpp ni dañu war a xuloo, xeex, soog a waxtaan. Te xuloo bu amee wala xeex bu amee, mën na am lu yàqu li nga xamante ne dootul yomb a defar.
Ñi jege wala xarit wala sax ñeneen ñoo xam ne ay cadre lañu doon lëkkaloo di liggéey ak kii di Baba Diaw ci wàllu professionnel, ñëpp a ñëw tey fekkee ca l'hôpital principal, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana.
Seydou Nourou Ba moom moomu di Baba Diaw nag nekkoon ku ñu ràññee lool ci réew mi, rawatina nag lu jëm ci wàllum pétrole, ndaxte am na ñaari société yu mag yoo xam te ne moom moo leen moom, muy nag ITOC ak Oryx. Leeral yeeg Kumba Sanjaan Fay.
Moomule nekkoon njiitu Oryx Sénégal, Abdoulaye Diaw, ñu gën ko xam ci Baba, mu doon yëngu jëm ci approvisionnement, stockage ak distribution ci wàllu pétrole ak gaz. Baba Diaw nekkoon collaborateur état bu Sénégal bu njëkk, mu amoon confiance nguurub Sénégal. Baba Diaw doon gagné ay marché ci ay appel d'offres yu état bi doon def ci bëgg-bëggam jëm ci wàllu hydrocarbure nga xamante ne daanaka lépp daf ko doon importé. Baba Diaw doon ki doon lëkkaloog état bi ci wàllu woowee ci CDEP. Aly Ngouille Ndiaye nekkoon fi jëwriñ jëm ci wàllub énergie, mine ak industrie diggante 2012 ak 2017.
Période boobu mënoo nekk ministre de l'énergie te doo liggéey ak Baba Diaw, ndax moo fi nekkoon comme un champion sénégalais bu doon jàkkaarloo ak multinationales yi nga xam ni feneen la ñuy jógee ci secteur énergie, parce que secteur de l'énergie day secteur boo xam ne bii li muy am influence ci réew mi dafa bari. Donc ñu liggéey nañ de avril 2012 ma nekkee ministre de l'énergie et des mines.
Contrat yooyee mu doon gagné, entreprise am boobee jëm ci wàllub négoce de brut et de produits raffinés doon benn ci ñu doon fournir produit SAR ak Sénélec. Société boobee doon réaliser chiffre d'affaires bu toll ci 224 milliards ci suñu koppar. Ci xayma yi ñu mujjee am, ñu ngi ci 2014. Kenn ku ñuy wax Ousmane Fall sax doon sénégalais bu njëkk boo xamante ne moom moo nekk patron SAR, ñu ngi ci 1959. Moom moo lëkkaloo woon ak Baba mu mën a gagné appel d'offre boobee raffineur national bi di la SAR lancé woon ci 1986 la woon. Jëflante ne it ak port de Dakar ak Itoc Shipping spécialisé wu ci wàllu consignation ak transit. En 2011 am lu wutale woon homme d'affaires bi ak Karim Wade, mu doonoon fi jëwriñ gi ñu dénk wàllub énergie, amoon doole lool jëm ci ñàkku pay ci livraison bu ñu defoon, tax ba mu bloqué woon ci ayu bés yu bëri benn tanker bu 33 000 tonnes de fuel bu ñu waroon jox waa Sénélec.
Kumba Sañaan Fay moom Baba Diaw, ñu gën ko xam ci turu Baba Diaw Itoc, kon ñu war ko denc tey jii fa ci Thiès ga mu dëkk. Ñuy ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xaru ko àjjana.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen ci xibaar yi jëm ci wàllum gaal goo xamante ne dafa yeboon 167 yu bëggoon a mbëkki, seen gaal mujjee suux ca Ndiago ci réew Mauritanie. 30 néew lañ ci gis ba daal leen di suul foofule. Ndiago nag soriwul dara Ndar. Ñoom nga xamante ne nag ñoo di des toll woon ci yeneen i téeméer, ba léegi kenn gisagu leen, xamuñ ci lu ñu nekk. Tax sax ba ki nga xamante ne moo jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal di woo kilifa yi ñu daal di gën a taxaw ci lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Ousseynou Diop.
Gaal gi nga xamante ni suux na ci Njaago, Ñoojoor la jógee. Bu fekkee ni sukkandiku nañ ci kàddu yi nga xamante ni Maka Dieye di président Union nationale des pêcheurs artisanaux daal na koy yëkkati, mu xamle ni gaal gi benn fan ci weeru juillet la suuxoon fi nga xamante ni mooy Njaago, digganteem ak Ndar Géej toll ci 10 ci ay kilomètres. Moom sax daal nay xamle ni gaal gi nga xamante ni yeboon na 177 ci ay doomu aadama, démb 30 daan na leen di gis ba daal leen suul ci bërëb ba.
Tëmbe woon Ñoojoor, mais gaal gi le 1er juillet si la teer si waaxu Mauritanie yi fu naan Gaspare tolloog Njaago. Mais gaal googu, remarque bi ñu si def mooy yeboon na 167 personnes, mais gaal gi bi mu teeree si péré si kaw joor gi dafa bare doomu aadama la, ndax gaal googu tey jii fi ñuy wax ak yow nii rek, démb 30 koor xam nga teer na ba naar yi suul leen. Barkaati démb am na koor yu bare yu teer, tax gaal gi li mu teeraale xam nga si ay bakkan, boo ko xoolee mi ngi toll si ay 30 personnes.
Gis-gis bi nga xamante ni am na ko jamono jile, mbëkk mi dina gën a takkarnaase. Moo tax sax ma ngay ñaan kilifa yu bees yi ñu daal di indi saafara ci mbir mi ca na mu gën a gaaw.
Surtout Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moo jiite gouvernement bi, lii xool leen nan ngeen di def ba xool nan ngeen koy jéeme wutale saafara, ndax lii di dee nii xam nga si ay ndaw xam nga jéggi na dayoo. Bakkan alalu àdduna xam nga jarul dara, te bakkan doomu aadama kenn du ko sacrifier, kenn du ko weccee. Waajur yi, xool leen nan ngeen di def ngeen sensibiliser seen doom yi.
At bu ne nawet bi bu jubsee ak ci biir nawet bi la ñu nemmeeku xale yi di dem fële nga xamante ni mooy ci Espagne. Mu mel ne nag ci diwaan Ndar Géej xale yu bare jamono jile ñu ngay wut ay pexe ngir mën a am ay gaal ba mën a dem ci Espagne. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Mu fekk nag jamono jooju marine nationale nag biig rek mu daal di teg loxo ca yenn lu toll ci 74 nit yoo xamante ne dañoo jëloon gaal bëgg mbëkki. Ci 74 nit yooyu bokk na ci 22 jigéen, juróomi xale yu ndaw ak tamit 15 mineur. Ñoom nag bateau bu bees bi di patrouilleur le Kayor moo leen daal di teg loxo. Nee neen nag 63 yi ay doomu Guinée lañu, ñaar ñi ay doomu Guinée Bissau, juróom-ñeent yi des ñooy ay doomu Sénégal. Suñ sukkandikoo ci seeni xibaar. Wax ci mbirum Famara Ibrahima Cissé, moom nga xam te ne moo jiite ACSIF, ay mbokkam dañ ko wër wër ki démb ba léegi ne gis ñu ko ci, xamuñu ci lu nekk. Ci xibaar nag moom nag dañ ko teg loxo, police moo ko teg loxo, def ko garde à vue gannaaw coow lu dox digganteem ak benn commerçant bu ko porte plainte, ndax nee na da ko yoreel koppar yu toll ci 2 millions. Moo waral sax ñu daal di koy jàpp. Jamono ji nag wér-gu-yaram sooxee, ñu daal di koy yóbbu ci CTO. Ci loolu kon leeral yi dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Ñii, ils sont pires, ah, ñii ils sont pires.
Lépp mu ngi tàmbalee altine ji weesu, 1 fan ci weeru juillet. Famara Ibrahima Cissé ak ñeneen ñi mu àndal ci biir association Actif woote ndaje ak taskatu xibaar yi ca kanam siège BHS fii ci Ndakaaru ngir ñaawlu ay prélèvement yoo xam ne gis nañ ko te dalul xelu client yi. Point de presse bi mujjuta am ndax activistes yi dañ leen teg loxo, yóbbu leen ci commissariat bu Médina laata ñu leen di féexal. Waaye ca guddi ga, ci yoon gi mu doon na dem ngir uyu invitation suñu naataango Walf ngir ab émission boo xam ne waroon na tàmbali 20 heures, ci la ko njabootam mujjee teg bët, ci lañ ko géej a dégg itam. Gannaaw 2 fan ñu am tiitaange loolu, ci lañ leen xamal ni Famara Ibrahima Cissé mu ngi en garde à vue ca commissariat bu Bel Air. Babacar Cissé mag la ci moom.
Démb lañu yëg ni ne dañ ko téye fële police Bel Air. Ñu demee police Bel Air, ñu dem police Bel Air ba 2 heures du matin, ñu waxtaan nañu ak moom, dara dalu ko, te Famara amuloon benn feebar boo xam ne moo woon si moom. Léegi nag ce matin bu ñu demaat delluwaatee police, commissaire bi moo ñu xamal ni dafa piqué crise, dañ ko yóbbu d'urgence CTO.
Activiste bi ba tey kon mu ngi ca urgence bu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Njabootam mu ngi foofu di xaar mu yeewu. Ci lu jëm ci wàllu mbirum escroquerie bi nga xam ne moo waral ñu daal di ko placé en garde à vue gannaaw plainte ab jaaykat mi koy réclamé 2 millions ci suñu koppar, Babacar Cissé nee na acharnement la.
Xam nañ ni Famara yaa am na ay lobby yoo xam ne def lu ñaaw rek moo tax moo leen tax a jóg, ñu ngi si ginnaaw. Donc loolu yëpp suñ teel na si xel. Mais nag tey jii commissaire police bu Bel Air moo ñu mën a wax lan moo dal Famara si fi ñu ko tëjoon noonu, si yan condition lañ ko teg ba lii dal ko.
Ay at ngi nii nag Famara Ibrahima Cissé di yëngu bu baax a baax ngir taxaw client yi ci ay dossiers yoo xam ne daf leen di boole ak yi banque fii ci Ndakaaru.
Ana Rocha wax lu soxal wàllum njàng mi ak bac bi nga xam te ne mi ngi wéy tey di ñetteelu fan bi ci épreuve yi. Wante nag am na ay candidats yoo xam te ne dañ leen dàq ndax téléphone portable yi ñu yoroon ci sant yi, te loolu yoon da koo tere. Fii ci Ndakaaru sax am na lu toll ci 42 di 42 élèves terminal yoo xam te ne dañ leen a dàq démb ci université Amadou Hampâté Bâ ndaxte dañoo yoroon seeni téléphone. Candidat yooyu nag bokk ci ñaari jury, muy nag jury 1397 ak jury 1396. 40 yi bokk ci jury 1397, ñaar yi bokk ñoom ci jury 1396. Ci Goudomp tam du nu mel nañ fa nemmeeku, am na 10 candidat yoo xam te ne ñoom tamit dàq na leen ndax téléphone yi ñu yoroon. Loolu nag mu nga xewee ci jury 1213, di xibaar bu ñu nangoo ci suñu ndaw lañ toggal ci Sédhiou di Bakary Konté. Mbir yooyu xew nag di élèves yi ñuy dàq ci bac bi ndax téléphone yi ñu indaale ci centre d'examen yi, jox nañ ci sax kaddu ñoo xam te ne jamono ji ñi ngi def examen ni seen morom naqarlu nañ li xew. Teewul nag nee nañu seen morom yooyu ñoo war a noon sàmmonteeg sart yi ba ñu yóbbu téléphone comme dañ koy tere. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Lycée Delafosse, heure pause jot na ci ñenn ci ay candidats yi nga xamante ni jot nañoo pare. Ëtt bërëbu jàngikaay bi nag di tàmbali di fees. Sofia moom pare na li di épreuve espagnol bi, mu nekk nag ci jury 1391. Lycéenne bi dañuy wax ni mi ngi ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fële ca Kaolack ci ndorteel li, muy woo rek ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom ñu jox cër tere yi.
Ñu koy indi si yeneen école yi, d'accord, métti na, jox jël nañ sa bac nee la nga def année prochaine, mais boo xoolee dëgg élèves bi ñuy wax dëgg Yàlla rek, waxoon nañ ne bu ñu leen ko indi, def nañ revue de presse, bind nañ ko ci biir journal yi, wax nañ élèves yi, parents yi wax nañ, professeurs yi prévenir nañ. Donc ku ko indi dafa mel ni ne ko yow règle boobu noonu bo ba pare bu ñu la ko gisee sax day am lu muy ndur. Je pense que élèves yi tàmm nañ Delafosse, xam nañ fii nu muy demee, te nit yi dañoo xaw a ñiy surveiller dañoo xaw a strict si genre affaire yooyu noonu.
Amina moom jël na ay matukaayam ndax rek dafa bàyyi téléphone portable am seen kër, muy woo rek bépp candidat mu def lu ni mel.
Nañ ni que ñoo tooñ, nañ ñoo tooñ, dem ñu ba démb ci journal bi dañoo baalu. Je pense que on devrait les pardonner.
Mais yéen fii moom jotu leen dund genre?
Non, on n'a pas eu, parce que avant chaque épreuve, président du jury bi day ñëw laajte kan moo am téléphone am, bu ko amee mu ñëw mu jox mu delloo ko. En tout cas, je pense que ça va aller.
Mouhamed moom di candidat ci série L2, ma ngay waajal rek yeneen i épreuve yi des, muy wax ni rafetlu na ni nga xamante ni noonu la examen bi di doxee.
Waaw, man rafetlu ma ko. Non, fii moom pour l'instant amagul benn jafe-jafe. Waaw, indi ma sama téléphone.
Fii ci lycée Maurice Delafosse jox nañu cër tere yi, ñoom ñëpp rek ñi ngay ñaan am seen diplôme bi nga xamante ni moom moo leen mën a dugal ci daara yi kawe yi.
Mu Kalsum li mu fekk nag jamono jojo am na benn xale bu jigéen di élève ca Bakel, ay nit nag ñoo ko bëggoon a yóbbu, ñaar nit yoroon benn 4x4, waaye Yàlla moo ci def sutura mu mucc naa rëcc. Dañ koy dégg moom xale bu jigéen boobu wax mbir yi ni mu demee, Pape Ousseynou Diallo.
Maa ngi wàcc di dem ñibbi ci côté stade bi. Léegi bu may dox rek, léegi am oto bu gaare ñoo ñu jàpp mooy dugal. Léegi bu ma demee ba bay borom teew bay dem côté dugg côté Ndiawara rek, léegi après pneu bu panne. Léegi pneu bi mu panne, may wàcc, ñoom ñu wàcc di ko defar. Léegi ma seen borom moto, après ma wàcc daw ci la fat moom mu jàpp, mu xëcc sama yére bi. Léegi mu seen borom moto bi, après mu bàyyi mu ñoom ñuy daw dugg si oto bi. Léegi borom moto bi moom mu jàll, xamutoon dara la. Après ma daw ma dem. Après ci la dox ba si kanam, ma am moto mu yóbbaale ma. Moto moom ni ba Bakel. Surtout vacances ñu gën a xoolaat seen bopp rek, gën a xoolaat seen bopp. Oto couleur bu weex, Pajero bu weex, ñaar du ñu xale ay grand lañ.
Mu nekkoon xale bu jigéen boobu élève, ñu ay nit bëggoon ko yóbbu, mu daal di rëcc. Mu fekk nag ñàkkum kaaraange di wéy foofu lay ca penku réew mi. Naka tey ji suba rek ay 5 heures du matin am na nag braquage bu am diggante Douta ak Kédougou. Ay nit nag di juróom ni Samba boy yor seen i ngànnaay di fital ñoo daal di taxawal benn oto doo xam te ne day daw diggante foofa ak Manda Xoli. Chauffeur bi sax jot nañ ko tiré balu fital ci dënn bi ba ñu yóbbu ko sax hôpital Amath Dansokho bu Kédougou. Juróom benn nit ñi nekkoon ci oto bi, ñoom lépp lu ñu yoroon di xaalis ak portable dañ ko daal di nangu. Samba boy def lu ñu mel la. Une heure moo tegal 13 minute ca Kothiary ak Kulor nekk ca diwaan Tamba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci leneen jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak syndicat médecin yi SAMES. Nee neen mbetteel la ñu am ci doxalinu ministre bu bees bi nga xam te ni moo yor wàllum wér-gu-yaram, ndaxte dañu gis ne ci palin yi day bàyyi médecin yi fële di ñu xam liggéey bi, di jël ñeneen ñoo xam te ne feneen la ñuy jógee, te loolu nag d'accorduñ ci. Dañ ci déglu Jabel Dramé, secrétaire général national adjoint bu SAMES, ñaareelu njiit SAMES kon, ci jokkoom ak Boubacar Dieng.
Mënuñu woon a xalaat ne tey jii ministre bi dina def ay nomination yoo xamante ni peut-être duñ ko contester ci cabinet bi, mais tamit dañ koy alerter parce que même bu fekkee nomination politique la, il faut que mu xam tamit nan lay choisir les profils. Te vraiment di ko wax ne ko warul wàcc lii nga xamante ni moom moo nekkoon benn philosophie au niveau du système de santé, te ça a marché, bien que y a des problèmes, am na ay problèmes ci biir système bi, mais dafa nekk une logique boo xamante ni waru ko wàcc, warul nekk fii di subir ay pression ay nit ñoo xamante ni depuis quelque wax nañ ay affaire démédicalisation système. Mais tey jii li ñu jaaxal mooy lu toll ni ministre de la santé ak respect bi ñu ko jox yëpp, mu wàcc bay subir ay pression ay nit. Loolu ñun dañu wax ne ñun SAMES ñun duñ ko nangu tey, te dinañ ko alerter, te dinañ ko jooyanti fépp foo xamante ni mën nañ ko jooyanti foofu, te di ko demander mu arrêté loolu nga xamante ni moom lay def au niveau du ministère. Parce que ministre bi quand même, ministère bi du ay caaxaan. Mbirum politique warul yàq suñu système de santé. Xaroon nañ ko feneen, mais mu régler ay problème mu travailleurs de la santé yi dans leur globalité, mais pas quand même muy ñëw di dénaturer système bi en subissant des pressions ak di ay def ay nominations yoo xamante ni tout azimut de nature politique. Léegi nag ñu ngi def suñu communiqué, toog di xaar, ñu ngi ciy gën di waxtaan, di xool ban posture moom la ñuy jël par rapport ak phénomène bi nga xamante ni moom bees ci ministère bi.
Mu nekkoon Jabel Dramé, ñaareelu njiit bu SAMES. Ci mbir moom nag RFM jéem na ci jokkoo ak waa ministère de la santé, waaye mbir yi antul. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak coow la am ca Matam diggante médecin chef bu Matam ak ñi bokk syndicat bi di SD3S. Coow la nag mu ngay wéy, waral sax ba kilifa yi Matam yi dugal seen loxo. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw génnub syndicaliste yi bokk ci SDT 3S doon sàkku ñu jële fi médecin chef district sanitaire, kilifa yi yore conseil municipal bu Matam kat àdduna ñu jëmale ci mbir mi, indi seen njàppandal gu fës lool mu ñeel docteur Cheikh Alioune Mbacké. Ci kàddu yi Malick Ba, nekk secrétaire général commune bu Matam, affectation infirmier ba ca poste de santé bu bees ba ca Nawel bi waral coow li, ci yoon dëgg lañ ko jaarale.
Ñu mënuñu par exemple cibler ou bien liggéey ak quelqu'un boo xam ne moom du dégg ak moom. Falal paiement bi, salaire ICP bi, maire moo koy fay ba fin d'année. Moom am na ci droit au moins mu naan ma lii laa kii laa bëgg. Franchement du favoritisme, surtout avec problème bi moom du favoritisme, parce que ñun ñoo choisir moom mu nangu mu naan ma effectivement banque, parce que xam na ko moom ci la nekk. Te ma wax la franchement docteur, en tout cas bu mu ñëwee ba fii ba léegi musuñu am problème.
Di ab génn nag bi nga xam ni syndicalistes yi jàpp nañu mënoon na ñàkk, ba tax kon ñu daje bile yoon ca dëkkub Nabadji Civol ngir indi seen xalaat ci mbir mi.
Mat Diaw, membre SDT.
T3S.
Moom mii la ñu dénk seen kàddu.
Ñoo xam ne ay mbokkam lañ. Sa sœur poste santé de Ngidjilogne comme sage-femme sans appel à candidature. Soxna Awa Mbacke, cousin direct, il a amené au poste de santé de Sinthiou Garba. Moom ñun li ñuy laaj, c'est très simple: poste yi nañ koy compétir di fa yóbbu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mérité. Il est hors de question bi maire bi même su soxlaa des agents, il a besoin des agents les plus méritants pour ñu dem fa et les plus compétents. Maire bi daf ñu sori xëy na moo tax déglu na Mbàkke, mais déglu wuñu. Suñu déglu woon wala mu approché woon la préfecture, en tout cas autorité administrative yëpp xam nañu depuis at bii ñu nekk yëpp.
Syndicaliste yi mel ni ñu ngay gën a dëgëral xeex bi ñu sumb ci seen diggante ak médecin chef district sanitaire bu diwaanu Matam. Waaye kookee am na njàppandalu comité de santé yu bëri yi nga xamante ni seen ay kilifa fësal nañu seen kàddu ngir rangé wu ci côté am. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Feneen fa am coow di RTS jamono ji, directeur général bu bees ba Papa Alé Niang, li mu waxoon jëfe na ko, maanaam dindi na yokk payoor yoo xam te ne dañ ko yokkoon ci payoor liggéeykat yi gannaaw déggoo bu doxoon seen diggante directeur ba fa nekkoon di Racine Talla. Loolu nag syndicat bi di SYNPAP, Mame Moussa Niang jiite ko, di koy ñaw. Ñoom tamit naqar nañu taxawaay yenn ñaari syndicat ya fa nekk nga xam te ne démb yëkkati nañ seen kàddu ci RFM, xam ne ñoom Papa Alé Niang la ñu àndal ci mbir mi. Dañuy déglu Mamadou Diaw yor revendication ci syndicat boobu di SYNPAP.
Loolu nag jëfee na ko, waaye jëfee ci kaw doole, jëfee ci kaw ñàkk yërmande. Te du foofu rek la yem. CDD yi mu arrêté ak ñaar ñoo xam ne am na 2 atu CDD, ñu war leen yóbbu CDI, ñu arrêté leen. Ma wax la ci am na ci kenn koo xam ni instant biñ koy arrêté, jabaram dañ ko hospitalisé woon à Diamniadio, IPM bu RTS doon ko jël en charge, mais bañ ko arrêté ko génne ci hôpital boobu noonu, te kooku amul moyen wu faj soxnaam soosu. Kon kooku bu xëyee faatu, xel yëpp xam nañ ni responsable bi kan lay doon. Mesure yu mel noonu moo bari RTS, te teguwul lu dul ci jaay doole, teguwul lu dul maa ko waxoon def naa ko, jaay doole ba pare di ko tiitaroo. Loolu rafetul. Ñun mbetteel la ñu am ci liñ def, parce que ba ñu toogee ak Pape Alé Niang, ñetti secteur, ñetti syndicat yëpp dañ koo xamal ni ko d'accorduñ ci mesure impopulaire bii ngay jël. Ba mujj gi moom dafa geddaat dem yoonam. Bi ñu toogee nag, ñu jékki-jékkiwaat gisaat ñoom ñu ñëw. Xam nga tubaab day wax ni quand on prend la tête, le corps suit naturellement, parce que ñoom am nañu gise bu ñu gisewaat am mbuqus yu commencé génn, parce que booy xool Abibou Mbaye mi nga xam ne sax moom mooy doon tête pensante groupe boobu, moom la ñu nommé chef de département information ak sport.
Est-ce que loolu du ne tamit lu fa yàgg la, maanaam yéen da ngeen a àndoon ak directeur bi fa nekkoon di Racine Talla, ñoom ñu ñëw ànd ak ki fa nekk di Pape Alé Niang, dafa mel ni li wolof di wax?
Non, loolu wax ju ñaaw la. Gis nga, ñun ci ay combat de principe la liñ mës a nekk, waaye gis nga dëgg fenn du ko daan mukk, parce que lii nii du affaire directeur ay ñu syndicat wala ay nangam, affaire travailleur la luy dugg ci poosu travailleur RTS yépp. Loolu la ñuy xeex ni.
Nekkoon Mamadou Diaw, bokk ci syndicat bi di SYNPEP nekk ca RTS. Daaneel ak Ndar, premier ministre Ousmane Sonko dafay dem gannaaw suba samedi. Mu nar a nekk nag genn bu njëkk bu premier ministre ci biir réew mi. Maire bu Ndar Mansour Faye bokk ci APR ne dinañ ko teeru ne ñuy teeru buur, teewul nag dañ koy yeggee seen i tawat. Dañuy déglu maire bu Ndar Mansour Faye ci micro Ousseynou Diop.
Démb la ma gouverneur woo ni ma premier ministre du Sénégal day ñëw Ndar, di ñaan population Saint-Louis yëpp ñu génn teeru seen premier ministre. Mu indi ñu solution ci wàllum assainissement des 10 villes boobu, mbir mu tàmbaliwaat pare pour soulager les populations de Pikine. Kooku moom c'est un plaidoyer fort. Beneen bi ci topp mooy ci wàllum hôpital bu ñu tuddee jagleel ko maître Alioune Badara Cissé. Hôpital boobule hôpital bu bees la, parce que dañuy hôpital de niveau 4 la. Financement yëpp bouclé nañ ko, man am na xam naa ci dara. Procédure yëpp yi nga xam ne waroon jaar ministère des finances pare na, waroon jaar ministère de l'économie pare na. Il faut que non seulement les travaux de l'hôpital maître Alioune Badara Cissé mën a tàmbali, mais au moins ñu fexe ba jàppale ñu tuuti ñu jagalaat l'hôpital régional nga xam ne moo nekk fële ci Sundoni.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak République démocratique du Congo. Lépp 20 militaire ñoom nag daan leen war a faat seen bakkan.
Lim baa ngi toll ci 20 militaire ak juróom. Ñu ne nag dañoo daw ci combat yi nga xamante ne l'armée banque doon seq fan yi ñu weesu ak rebelle yu M23. Loolee la seen yow ka xamle. Ñoom ñëpp nag ñu ngi toll woon ci 31 nit nekkoon ci kanamu tribunal. 27 yi ay militaire lañ, ñeent yi Ay jabaru militaire ñoom nag ci flagrance, procès en flagrance, maanaam ci teew teew lañ leen layool ci tribunal militaire bu garnison bi di Butemba, nekk ca Nord Kivu, di yoon siège ci li ñu duppee audience foraine ci wetu fi nga xamante ne sax foofee la xeexoo yi di amee ca dëkk bi di Ali Mbongo.
Dem ba réewum Haïti, foofu nag police bu Kenya mi ngay amal nag ay opération foofu lay ca Port-au-Prince.
Patrouille yaa nga door démb àllarba ca mbeddu capitalu Haïti. Policier yooyu nag yor ay gilet pare-balles ak ay arme automatique nekk ci wetuk aéroport ba soola ci am.
Groupe bi njëkk policier étranger yi nga xamante ni dañuy jàppale ONU ci dëkk boobee daal dinañuy agsi ca Haïti ci weeru juin, 2 at gannaaw ba nga xamante ni dëkk ba dafa nekkoon na ci ay jafe-jafe ba laajoon sax ñu daal di leen di indil ndimbal ngir violence gañ fa nemmeeku mu daal di dakk. Taggang yooyu nga xamante ni sax ñoom la ñuy ragal, daanaka capitalu dëkk ba ñoom ñoo ko daal di téye, ne 100 boo jël ñoo yor 80 ya. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab rapport boo xamante ni Organisation internationale pour les migrations des Nations Unies moom moo ko daal di amal, violence yi ñu nemmeeku ca Haïti tax na ba lu toll ci 580 000 doomu aadama daal di jóge ci dëkk boobule ci weer yi ñu génn. Niki démb ci àllarba gi nag, groupe officier yi nag moom soriwuñu woon aéroport international bu Port-au-Prince bi fa nga xamante ni fa nañu basé wu. Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo doon def patrouille bi di saytu ña nga xamante ni ñoom ñoo doon romb, def nañ seen liggéey na mu waree te gaañuñu ci kenn. Premier ministre bu Haïti bi nag di Garry Conille, moom la mu xamle ci àllarba gi ca Conseil de sécurité moom moo di rafetlu na bu baax li ñu taxawal mission multinationale boobule ngir gën a indi kaaraange ci seen dëkk boobule. Haïti nag jamono ji am na ay nit yoo xamante ni dañoo yore ngànnaay di toll ci 12 000 yoo xamante ni dañoo daal di téye en otage population booba nga xamante ni buñ ko xaymaa mi ngi toll ci 12 millions d'habitants, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bu Haïti boobu di Garry Conille. Loolu nag moom moo tax mu fësalaat rek ni contingent boobu ñu yóbbu foofu dina tax ba ñu mën a dakkal ñàkk kaaraange gi nga xamante ni nemeeku nañ ko ci réew mi.
Ca Sierra Leone, njiitu réew mooy Julius Maada Bio moom promulgué na ab loi wa nga xamante ne dafay criminaliser mariage ñi nga xamante ne ay mineur lañ ci biir dëkk ba. Daani nag mën naa dem ba 10 ati kaso ak 5 ak i amaan yi nga xamante ne gën kaa tuuti 2000 euro. Ñi nga xamante ne ñoo teewe mariage boobu, maanaam ñi ñu mën a jàppee ay seede, ñoom itam bu fekkee ne loolu am na, mën nañ leen teg daanu kaso ak itam ab amende. Ca Moyen-Orient moom, Hezbollah bu Liban nee na tiré na lu gën kaa tuuti ñi 200 roquette jëmale ko ci Israël. Loole nag gannaaw bi ñu faatee njiital mouvement boobee te ab frappe Israël def lu ni mel.
Dem réewum Amérique, Georges, njiitu réew mu fa nekk jamono ji Joe Biden ne du bàyyi par la force, day nekk candidat.
Moom nee na du dellu gannaaw ci candidature am. Loolee mu ngi ko xamle démb ci ab ndaje bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ak ay gouverneur démocrate. Umu Kalsum li.
Démb nag Joe Biden jot na dajeek 24 gouverneur démocrate. Ñu bëri ci ñoom nag, gannaaw réunion bi, ña ngay xamle ne rek Joe Biden dara métti ko, tey tamit mën na yoraat réew mi, te tamit def na ko ci diirub 3 at ak lu topp ay conditions yu metti lool. Kenn nag mënut a natable ay jëfam, kenn nag mënut a teg loxoom ne ay performance am dematuwul noonu, wante loolee mënut a dindi dara ci liggéey bi nga xamante ne jot la koo liggéey en tant que président. Loolee la kii di gouverneur bu Minnesota xamle gannaaw rek ab sondage bu yees bu ñu amaloon. Ñeent ci ay démocrate ña ngay xamle ni Joe Biden ay atam mënatu koo may ngir mu présenté wu. Ci ay kàddoom ma ngay wax ni gisu ni Joe Biden nekk ki nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moo mën a présenté wu ci élection yi. Amul itamit kan moo nar a présenté wu. Amul itamit confiance ni Joe Biden dina gagné li nga xamante ni moo di élection yi, même bu fekkente ne lu ni mel tiital na ko. Loolee jaaxal loolu benn électeur démocrate. Bu ñu sukkandikoo ci New York Times, Joe Biden mi ngi leen confié wu rek di xamle ni dina dem ba convaincre yenn ci ay électeurs, te tamit parti am am na capacité ngir rek mën a amal liggéeyam nu mu waree. Bu fekkente ni loolay antuwul, candidature am lu ñuy seetaat lay doon.
Ca Royaume-Uni lañ koy jeexale. Doomu britannique yi tey si ngoon daañu xam kan moo nar a doon premier ministre ca dëkk ba. Bureau de vote ya ubbi nañ tey ci suba ci ay élection législative ya nga xamante ne ñu bëri dañoo njort ne parti travailliste bi boobu dana delluwaat ci boppuk nguur ga. Bu fekkee ne nag parti boobee di Labour Party moo gagné, Keir Starmer moom mooy wuutu Rishi Sunak ci postuk premier ministre.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiogou.
Dañ koy door rek wàllu football, tirage au sort bi fu mu toll?
Sotti na, Sénégal a ngi si pot 1, nekk na léegi si groupe L, moom ak Burkina Faso ak Malawi ak Burundi. Muy nag tirage bu ñu ni bon, Sénégal mën na ca qualifié ndax gannaaw Burkina Faso bii di équipe boo xam ne dafay def ñaari ay jaloore ci compétition africaine yi te dëkk jongante dëkkandoo lay doon. Burundi ak Malawi, ñoom lu nu fippu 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 fippu, bëree bukki mbaam la war a doon. Sénégal war na ci mën a génn.
Waaye moytu rek.
Waaw, lu Waaye nag lu football tëradi tëradi tëradi, bu Sénégal mënut a taxalikoo ak Malawi ak Burundi, négocier ak Burkina Faso ba qualifié ci Coupe d'Afrique bi, kon nañ tas équipe bi def ko daayira.
moytu rek. Ah, kenn xamul de, football moom ren ñàmbi la, kenn xamul fu muy dem.
Waaw, mu noonu. Am na nag ci lu mu doon reenu ñàmbi, reenu ñàmbi njoogu. Boo nekkee champion d'Afrique, nekk ñetteelu équipe wala ñeenteelu équipe ci classement africain, ci classement FIFA, war ngaa mën a làqarti ba génn sa diggante ak équipe yu mel ne ay Malawi ak ay Burundi.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla béy na sutura.
Yàlla baax na.
Ñuy xool Aliou Cissé li muy def ak gaa yooyu. Ci yeneen i tirage yi sax, gis nañu tam ay yeneen équipe yu mel ne que ay Côte d'Ivoire ñoom ak Ghana. Ghana nga ca groupe F, moom ak Angola, Soudan ak Niger. Cameroun, coow la muy bëri bëri, moom itam ma nga ca groupe J, moom ak Namibie, Kenya ak waa Zimbabwe. Afrique du Sud ak Ouganda, Congo noo bokk poule. Ñii nag di waa Côte d'Ivoire, champion d'Afrique, ñoom ak Zambie ak Sierra Leone ak waa Tchad, ñoom ñoo bokk seen poule. Loolu nag tey ci suba la ñu amal tirage au sort yi. CAN bi mu ngi xewee ca réew Maroc, décembre 2024 lay door, jeex janvier 2025 ca royaume chérifien ba.
Wax ci leneen, football ci tefes yi di beach soccer ak suñu gaynde yi waajal seen match ak Guinée.
Guinée, 19 ak 21 mooy aller retour éliminatoire Coupe d'Afrique la. Ngir waajal ko, foog ñu jaar seen diggante ak waa Mauritanie, jongante xarito. Gaynde yi yaa ngi ci regroupement Soda Thiam.
Ñu nekk ci regroupement ay ayu bés a ngi nii, gayndeg beach soccer yi nag di wëyal seen tàggatu laata seen ñaari jongante seen digganteek Guinée. Naataango capitaine Alseyni Ndiaye nag, balaa boobu daañu amal ab jongante xarito seen digganteek Mauritanie, di ab adversaire boo xamante ne bu baax la. Bu ñu sukkandikoo ci sélectionneur bi Omar Ngalla Sylla, du ñëw xamal ne wàccaay gi lépp a ngi jaar yoon na.
Ñu ngi feex 15 jours, donc si préparation boobu dañ tàmmoon Mauritanie pour jouer wax moom, parce que Mauritanie xam nañ ne équipe bu baax la. Man bi ma nekkee Maroc, amoon naa chance jouer wax ñoom si coupe arabe bi, jouer wax ñoom ay matchs amicaux, jouer wax ñoom benn tournoi aussi. Équipe bu baax la, donc je pense que occasion la pour Sénégalais yi mën a jouer wax ñoom, ñu mën a natt sunu bopp. Naam, dëgg la, Sénégal équipe bi ñu amoon wax léegi amatu ko, mais ñu ngi préparer sunu bopp bu baax pour préparer match contre Guinée. Te ñaari match yi dina mën a tax staff bi def benn évaluation pour mën a yóbbu benn groupe boo xamante ni dina représenter Sénégal dignement, incha Allah.
Ci côté joueur yi itam, ñi ngi amal seen tàggatu na mu waree. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci cadre équipe bi, Mamour Diagne, yokku ci ne moom ak ki naataangoom noppi nan ngir sóobu ci jongante yooyu le.
Guinée, parce que nekk na équipe boo xamante ne mos ñu ko gis muy jouer. Bon, muy doog a ñëw ci compétition, donc te ñoom ñoo yor suñu vidéo. Lépp solo daal mooy liggéey bi ñu liggéey fii. Après voilà, bu ñu demee ñu gagné match aller bi, comme ça bu ñu ñëwee match retour, voilà, mu nekk match boo xamante ne dina dal suñu li nga xam ñooy joué quoi. Mauritanie nekk na équipe boo xamante ne aussi moom ñëw na si compétition bi depuis aussi, moom mu ngi doon joué ay tournois malgré match ñu daje. Nekk na match boo xamante ne aussi, voilà quoi, dinañu permettre tey ñu xam na lay jànkuwante ak suñu adversaire.
Équipe bu Mauritanie bi nag mi ngi fii ci Ndakaaru depuis démb ci àllarba gi ngir waajal jongante xaritoo yi war a dox digganteem ak Sénégal niki aljuma ak samedi. Lu jëm nag ci segg gi jëm ci CAN beach soccer googule, yooyu la jogante daañ ko amal 19 ak 20 fan ci weeru sulet gile.
Ñu waxtaanee wàllu Copa América bi. Tey ji dinañu door quart de finale yi si guddi gi. Nu ni Argentine bu Léo Messi moom mooy di jongante ak waa Équateur. Argentine moom mooy équipe championne du monde en titre, te Léo Messi itam ma nga ca forme boo xam ni ànd na ca ay gone yu nu njort ni mën nañoo duma ci lu gaaw ñii di waa Équateur. Waaye ñoom seen Copa América bi dafa mel na Coupe d'Afrique, dóor dàll mu dëgër rek. Technique bi am na ca, waaye day dëgër.
Day dëgër.
Këcc kay.
Foofu góor day dëgër. Jaajëf jaaj.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci wàllu mbay mi ak séddaleem jiw bi jur ay coow ca dëkk bi di Ndramé Escale. Foofu nag am na ay béykat yu nekk ca tund bi di Kër Samba Amath, nee na li ne ni ñu séddale mbir yi jaarul yoon. Fatou Mbow.
La woon woneeku na, dañuy àttewu jub, jubal, jubbanti.
Baykat yi fare ca village bu Kër Samba Amat di ñaawlu anam bu ñuy séddale li di jiw bi te jaarut yoon ca commune bu Ndramé Escale. Ñoom ñi nag di xamle ne mbirum injustice dëgg la, tax ba ñu yuuxu li di wallu. Cheikh Thiam moo yore seenum kàddu.
Ñu ngi koy jooytu fi suñ kàddu yem, ñu ngi koy ñaxtu tey duñ deñ di ko ñaxtu. Naka la suñ nawle yi di amee ñoom ñii ñaari barigo, ñii am benn barigo ak xaaj, ñun waa Kër Samba woon ñu bëgg ñoo jox 50 kilo? Na ko àdduna yëpp dégg.
Ci situation bi nga xamante ne la ñuy woowe ñàkk considération ci bile village, baykat yi nag di sàkku ci nguurub Sénégal, rawat nag ci autorité compétente, ñu xoolaata seenum doxalin.
Réew mi ci lañ bokk, réew mi amuñ lu ko ëpp, te ñu ngi def comme ni suñ nawle yi di def. Ñun comprendre ñu nan lañ àttee mbir yi. Ñu demoon ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, waaye bi ñu demee, tontu yi ñu tontu daal doyut ñu. Ñu koy yëgal président de la République Bassirou Diomaye Faye, Mabouba Diagne ministre de l'Agriculture, na leen na Kër Samba Mat ñenn lañ ci askanu Sénégal. Donc li nga xam ne nii lu war a jëm ci ñoom la, soxla nañ ñu jox leen ko ba mat.
Séddale lii di jiw yi nag ci dëkk kaw gi nag daal di jur ay réaction yu bëri ci ñi nekk ci wàll gi. Ñoom ñi nag di sàkku ci kuréel yi ëmb baykat yi ñu daal di leen di jàppale ngir mën a am lu ñu bëgg.
Yéen ñi nga xam ne ni yéen Sénégal moo leen tax a jóg, di leen wax ne daal suñ kàddu, kàddu naqar la, kàddu tiis la, kàddu yaakaar bu tas.
Fatou Mbow, Ndramé Escale, rajo Futurs Médias.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 100 fan yu njëkk yi Jomaay ci bopp réew mi, moom la L'Observateur xëy di waxtaane. Ubbil yéenekaay bi, Jomaay 100 jours sans débat. Journal bi teg ci bind ne tollaguñu ci waxtu def bilan, waaye ci waxtu seetlu. Li ñu seetlu ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ñu fal président de la République bu Sénégal ngoon ak 24 ci weeru mars 2024, yéenekaay bi nañu dafa dekkal yaakaar ju bari ci askan wi gëm projet bi. Waaye seetlu gi, L'Observateur ne nañu 100 fan ginnaaw bi, projet bi bu doon wota la ñu ne démarrage am dafa yeex, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi nemmee ko ak réeróo mu di crise institutionnelle gu am ci diggante premier ministre Sénégal ak Assemblée nationale. L'Observateur xëy jox kàddu gi ay acteurs yu yëngu ci secteur yu bari te wute ci réew mi, bokk ci ñoom Elimane Kane, président bu Ligue Africa. Li mu gis ci wàllu bonne gouvernance ci régime bu yees bi fi nekk mooy vision bu leer amagu ci. Amadou Demba Ndour, secrétaire général bu SAMES, di syndicat gu jabooti ñiy liggéey ci wàllu wér géram, ak Mballo Dia Thiam, njiital SUTSAS, di geneenu syndicat gu jabooti ñu yëngu ci wàllu wér géram, ñi ngi ñu wax ci biir yéenekaay bi ne 100 fan yu njëkk régime bu bees bi sentir gu ñu ay coppite ci wàllu santé bi. Siley Golbar Sy, président coalition éducation nationale pour tous, di ñu wax ci L'Observateur ne fi ñu tollu tembe, ñun ñu séq njàng meek njàngale mi bégg nañu ci mbir yi ak ni ñuy doxe. L'Observateur dolli ci jox kàddu gi Cheikh Diop, moo jiite Synthèse FC. Cheikh Diop nee na nguur gi yees gi fi nekk ñoo ngi xaar ci ñoom ñu jëfe yi ñu annoncé. Soleil national xëy di ñu annoncé yoon yu yees yi président national Bassirou Diomaye Faye xàll ngir politique ferroviaire bu jaar ci yoon ci réew mi, maanaam mbiri saxaar gi ak raay bi. Raay yooyu ak la ñu ca liggéey dugal ko ci koppar. Réew mi quotidien nee nañu njiit réew mi santaane nañu defal ko ci audit, auditel ko projet ak financement chemin de fer du Sénégal, bu SENTER ak bu Grand Train du Sénégal. Journal L'Info dolli ñu ci ne raay yi ci réew mi ak saxaar ya cay daw mooy sànce yu yees yi président Diomaye Faye. IGE di Inspection générale d'État, Libération mi ngi ñuy xibaar ne jug nañu ngir defi audit ci exonération fiscale yi am ci réew mi, ay audit ci contrat minier yi ci réew mi ak koppar yi état bi di dugal ci ndimbal li muy baaxee këri tas xibaar yi ci réew mi, ñu naan ko aide à la presse. Le Témoin ne ko yi IGE jublu romb nañu lool. Tànn nañu lu ëpp 70 ministère ak i agence ak fonds public yu nekk ci réew mi ngir lijjanti nañuy doxe ak la fay xew. Témoin ñu tuddal ñu ci Air Sénégal, tuddal ñu ci train express régional bi, tuddal ñu ci fonds d'appui à l'édition, tuddal ñu ci Coupe du monde ba woon ca Qatar, tuddal ñu ci aide à la presse bi, tuddal ñu ci APIX, tuddal ñu ci building administratif. Assemblée nationale giitoo ak ñool-ñool yafam. Vox Populi nee nañu ngir bañ mu jëm kanam moo tax am ay député yu bokk ci waa Wallu yu déposé ab proposition de loi ca taabali njiital Assemblée nationale ngir ñu joyndi rëq-rëq yi ñuy wax ne dafa am ci règlement intérieur assemblée bi. Journal bi duñu wax ne xalaat bi mi ngi tukkee ci député yi di Nafissatou Diallo, Ibrahima Diop ak député Serigne Abo Mbacké Thiam. Walf Quotidien nañu la teengoon ci Assemblée nationale mu ngay bëgg a yolam. La Sénégal ne ko député Parti démocratique sénégalais yi ñoo fa jaar, ñoo bëgg a def li ñu naan ci tubaab sauver les meubles. Ab proposition de loi la ñu def jébbal ko njiital Assemblée nationale, di ca sàkko ñu xoolaat règlement intérieur assemblée bi. Source A xëy di ñu baaxee ndaje mu Abdou Mbow woote woon ci bureau ba ci Assemblée nationale. Fa la réunion ba amee woon. Ña ko teewee woon, Source A ne na ñooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi ak président groupe parlementaire bu Wallu. Ñu wàlli ci xët mu njëkk journal Point Actu mi xëy di ñu yeggee jaaxle gu maam. Li jaaxal ñu bari nee nañu mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye def na 100 fan ci bopp réew mi, te candidat yi mu doon xëccool élection yi amul kenn ci ñoom koo xam ne dégg nañ la nga wax ci. Ñu wax ci tiis.
Wi ñu yëg démb, yéenekaay yu bari xëy ko yeewoo, mu di faatuk Baba Diaw borom ITOC. Journal Le Quotidien bokk ci journal yi xëy di ñu ko tàgge ba boole ci di ñu wax lu bari ci ay jaar-jaaram moom Baba Diaw. Walf Quotidien ak journal Le Mandat bind ne jàmbaar ju ñu ràññee woon lool ci wàllu pétrole ci àdduna bi di Baba Diaw mu génn àdduna. Enquête dina kay nañu industrie ñàkk na capitaine am, ku bari woon xam-xam, boole woon maandu ak noppi moo dem. Ñu demaat ci L'Observateur, ànd ak moom dem ca Simanti Balant, xooli lu yéeme la fa xew. Bil yéenekaay bi, benn village bu fa nekk ñu naan ko Kolaan, am na fa lu ëpp 100 nit yu fa amee intoxication alimentaire. Journal bi nañu dëj bu fa amoon, ñu toggoon fa ay laax, waa dëkk ba lekk ca laax yi, laax yooye moo leen indil intoxication alimentaire ba ñu bari ci ñoom fa la ñu naroon a jaare dem laabisiina.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum audit yi nga xam te ni nguur gi moo ngi koy amal jamono ji. Loolu nag gannaaw rapport yoo xam te ne rapport contrôle yi yoo xam te ne ñi ngi xaar fu ñu mujjee. Ngir waxtaan li ñu mel nag, diñ ci ànd ak Cheikh Oumar Sy, nekkoon fi député, jiite kuréel gi di SIDA, Observatoire de suivi des indicateurs de développement économique en Afrique. Honorable député Sy, ñu ngi lay nuyu.
Nuyu auditeurs yëpp ñi ñuy déglu ci RFM.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Elimane Kane, jiite association kuréel gi di Lex Africa. Elimane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Ndiogu, di nuyu Cheikh Omar bu baax a baax.
Jërëjëf. Si yow sax lay tàmbale. Yéen ngeen di liggéey ci wàllum yorin mu sell. Jamono ji nguur gu bees gi mi ngi amal ay audit, ñu ngi wax sax kër yu mel ni RTS, AIBD, CDC, yëpp ay mission IGE ñu ngi foofu ngir saytu yorin wi. Sa commentaire ci audit yooyu nga xam te ne ñu ngi koy amal jamono ji ci ak nguur gu bees gi.
Waaw, xam nga fi ñu toll ci réew mi tey jii nii, mu nekk kii bu bees boo xam ne dañ ko fi teg. Da ngay xool d'abord lan la loi bi prévoir ci situation yu mel noonu. Fii nag am na loi boo xam ne dañ ko jël en décembre 2012, ñu tuddee ko code de transparence des finances publiques. Moom dafa wax ne bu ñu falee président bu bees, 3 weeru njëkk yi mu fal gouvernement am, gouvernement bi dafa war a def une situation, donc situation financière ba mu dem ba ci budget bi nuñ koy exécuté ak yooyu noonu. Buñ defee loolu ba pare nag, ci 3 mois yi dañ ko war a jébbal Cour des comptes pour mu def une vérification ne situation boobu leer na, ñu war ko mën a publier dans les 3 mois qui suivent. Maanaam 6 mois yu njëkk yi dañu war a def liggéey boobu, saytu, xayma li nga xam ne moo fi nekk, moom lañ fi fekk ñoom. Waaw, parce que aussi day tax ñoo xam lu ñu yor lan la. Loolu benn la. Beneen bi tamit mooy organe de contrôle yi nga gis ni ñoom dañuy faral di am seen plan d'action, parce que seen mission mooy loolu. Léegi am na yoo xam ne nag dafay nekk ci plan d'action bi, lu ñuy prévoir la at bu nekk dañuy tànn ay entreprise yoo xam ne fa la ñuy dem pour saytu, muy entreprise publique ay parapublique ak collectivité territoriales yi, pour saytu naka lay demee.
Léegi ni ñuy def ci rapport yu njëkk yi nga xamante ne defoon nañ ko, corps de contrôle yi, Cour des comptes ak OFNAC defoon na ko ba jébbal ko yoon yooyu, ñi ngi xaar suite bi ci wàllum justice amagul. Yeneen audit di ñëw, est-ce que du doublon, maanaam jaxasoo du am ci mbir yi ak doxalin bi?
Non, comme wax naa la sànq, plan d'action mooy ñoom foog ñu liggéey. Chaque année dañuy am ay audit yu bees. Te li ma si bëggoon a wax mooy sax xëy na ñoom war nañu mën a xool ñoom tamit ñu yore réew mi ne seen xel ñaar na fii ak fële, ñu yónnee fa ay audit. Loolu tamit lu mën a nekk la. Donc mais li am solo mooy ñooñu il faut ñu continuer def seen liggéey. Waaye li ci gën a am solo mooy bu ñu xasee ba liggéey ba pare ba def seeni rapport, te ñun ñëpp Sénégal tey jii gis nañu rapport yi nga xam ne publier nañu ko. Te ñun ñu yàgg ko suivre depuis ay ati ati at. Lu ñu jàpp mooy rapport yi dafay génn. Waaye su génnee dara lu am njëriñ bu ci génn, parce que da ngay gis ne ñi def ay njombe ba ñoo gis ko ci rapport yooyu, loolu dara du leen ci fekk, sauf ñi nga xam ne ni loolu lañ tàmm xiis, maanaam bu ñu jaamarloo ak ñoom ci ay wàllu politique wala ñu ñàkk ànd ak ñoom, Jël justice teg seen kaw. Donc yooyu mooy faru jógee. Jaare nañu bàyyi di utiliser instrument de gouvernance yu ñu yore pour bëgg a xeexee politiquement. Loolu moom yàgg na fi am. Te ñi fi nekk tey jii tamit waruñu def lu mel noonu. En tout cas, ñu ngi xool naka la ñuy doxalee. Li ci am solo mooy askan bi dafa war a xam naka la ñu saytoo suñu alal. Ku ko jalgati, ñu yóbbu la nag fi nga xam ne doone benn ñoom ñu lijjanti ko mu leer.
Voilà.
Parce que li nga wax ne boobu muy impunité. Loolu mooy suñu problème bu gën a mag a mag a mag tey ci Sénégal, ci wàllu saytu alalu réew mi.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Elimane, wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak Cheikh Oumar Sy. Monsieur Sy, Elimane mi ngi koy wax, problème bi mooy mbir yi dañ koy def waaye du am suite, genre impunité mooy am. Naka lañ mën a def ba nga xamante ne loolu dina fi jug, képp ku def ñu war laa daan, ñu teg lay daan yu war, duñu xool sa appartenance politique, fii la bokk ak fee la bokk? Nan lañ mën a def ba mbir yi jóge fi soppeeku?
Mais loolu moo am solo, parce que expliqué na ko tey, saytu li nga xam ne tey gouvernement bee génn def na ko, te am na lenn loo xam ne mooy calendrier bi ñu yor pour saytu direction yeeg agence yi lu ñuy def. Am na loo xam ne tey président de la République ba mu génnee teg na ko ci table bi, nee na ne lii xew-xew yi am na fi, yii audit ñoo ko fi génnee, yan sanction lañ ci jël depuis loolu wala yan recommandation lañ ci jëlagum ci 3 mois yi pour loolu mën fi mun ñu mën ko saafara. Ba ca des mooy normalement, comme ni nga ko waxee, da ngay am ay audit yi mën naa continuer, mais audit yi na am jeexital. Audité ba pare indi ay recommandation, gis ne am na ay sanctions, mais comme Cheikh Oumar moo ànd ak man, duñ ko sanctionné wala dinaa fexe ba mandat bi jeex ñu soog a xool na nañ ko naka la ñuy régler pa cas bi. Loolu moo tax yenn saa yi malversation yi ak li nga xam ne tey sénégalais yi di ci mer mooy chaque fois bu audit yi génnee ñu tudd ci ay njombe yu baaxul, ñi tamit du ñu gis benn jeexital, du ñu gis ku ñuy sanctionné. Dinañu dégg recommandation yi, mais fan la état bi ak mesure yan la ñu jël pour loolu ci, parce que alalu askan bi la. Il faut ne askan wi xam ne diw bu jëlee alal bi te jaarale ko ci yoon, kooku état bi sanctionné na ko parce que audité wane nañ ko. Man li ma intéressé tamit ci wàllu li nga xam ne saytu bi.
tey dañ koy politiquer, Maanaam dañ koy def genre règlement de compte politique.
Waaw, ay règlement de compte politique jaru ko. Parce que tey comme dañoo nekk ci ère jub jubal jubbanti, yooyu dañ ko war a jël teg fële. Aussi nañu mën a auditer li nga xam ne tey mooy agence yi, auditer li nga xam ne tey mooy direction yi, mais man dina am dina ma yitteel ñu auditer est-ce que les fonds communs am na njeexital, parce que fonds communs yi tamit am na ay impact. Est-ce que fonds communs yooyu nañ ko tëggee ak nañ ko tegoon, parce que nañ demoon dafay lutter contre la corruption, est-ce que loolu jaar na yoon wala jaarul yoon? Parce que yooyu tamit ay xaalisu askan bi la yi nga xam ne tey dañuy gis ay régie financière di ko gérer, di am di dem di taxer ay nit wala ñuy fay ay impôts ba pare ñooñu ñu jël ne leen dañ leen di neexalaat, tuddewuñu ko ay prime mais dañ ko tuddee fonds commun, bu mujjee di indi ay problème.
Kon da nga gis ne fonds commun yi dañ ko war a auditer, dañ ko war a auditer tam pour yow xool.
Waaw, dañ ko war a saytu parce que la tax ñu teg ko ci ay décret di répartition ne dañuy motiver ay agents yoo xam ne état bi daf leen di fay ba pare. Bu Cheikh Oumar ne fay dafa def délinquance financière wala lu mel noonu, buñ ko bu ñu fayee ñooñu am na lu ñu tibb def seen biir kees. Loolu moo am ci douane, loolu moo am ci trésor public, loolu moo am ci DGID, te ñooñu état bi moo leen di fay pour ñu def liggéey boobu. Donc loolu mënoo nekk juge et partie. Donc il faut loolu tamit ñu xam est-ce que loolu bañ koy teg ak ba fa jamono bañ koy teg, est-ce que tey am na njeexital wala amul njeexital? Est-ce parce que kon corruption bi jógee na fi depuis lors, parce que nee nañu ne administration bi dafa corrompu ba léegi. Donc yooyu tamit dafa nekk ay waxtaan yoo xam ne bokk na ci lu ñu war a saytu ci mécanisme de transparence des deniers publics.
Ah, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Cheikh Oumar Sy. Laata la dañuy ànd ak Elimane Kane. Elimane, ci wàllu woowu ba léegi gis nañu ni mbir yi mi ngi dox. Laata loolu sax déggoon nañu Waly Diouf Bodiang, directeur général bu port, bokk ci Pastef, mu doon wax ne ñoom mënuñu nangu yor réew mi ànd ak di jàmmarloog ay opposants yoo xam te ne ay milliardaires lañu, ñu ami milliards. Est-ce que loolu du firndeel ni ñoom déjà xam nañu fu ñu jëm ak ñi ñu nar a singale ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes, maanaam ñi ñu topp ndax alal réew mi ñu lu bal?
Wax boobu dégg nañ ko, waaye wax ju ñaaw buy rafetul la, parce que loolu c'est un sentiment d'aveu que ñoom dañu fas yéene xeex opposition boobu nga xam ne ni ñoom jàpp nañ dañuy am alal. Yaakaar naa du noonu la war a demee. Nu war a demee mooy ñoom bu fekkee am nañu alal, alal boobu lew na wala lewul, fuñ ko jëlee, te loolu du waxi politique. Maanaam dafa am ay.
Est-ce que mbir yi dafa war a nekk xeex opposant?
Ñoom ñoo war a def liggéey boobu.
Est-ce que mbir mi xeex opposant la?
Lu war a nekk, est-ce que mbir mi xeex opposant bu am alal la war a doon, wala fexe ba képp koo xamante ne opposant ñàpp opposant yor alal réew mi nga génne ko?
Waaw, xam nga, man mënuma raisonner en terme de opposant wala ñàkk opposant. Man li ma xam mooy képp kuy représenté peuple Sénégal, nga jox la nga yoreel ñu suñu alal wala suñu entreprise wala leneen, yow dañoo war a xool li ngay def, ñu saytu ko. Cheikh Omar dugg na foo xam ne loolu tamit dañ ko war a dugal ci débat bi effectivement.
Fonk
parce que am na ay situation de conflit d'intérêt.
Fonk yi.
Te gis nañ ni surtout que de plus en plus ñu nekk ci régie financière yi dañoo gën a fës ci politique tey jii. Ñaar ñuy jiite réew mi, muy président, premier ministre, ñoom ñaar ñëpp fa lañ jógee. Donc il faut que effectivement problème yi mel seen principal opposant tamit fa la jógee. Donc débat yooyu effectivement dañ fa war a xuus dem fa. Mais li ci am solo rek mooy ñun dugguñu ci ay opposant ak ay ki nekk pouvoir. Loolu seen mbir ñoom la, te ñoom dañoo bokk ci li nga xam ne mooy problème mu réew mi. Mais li ñu amal solo mooy képp koo xam ne représentant wu Sénégal nga, ñu fal la wala ñu nommé la, li la war mooy nga respecté li la loi wu réew mi teg, principe de bonne gouvernance yi fi nekk. Te itamit nga xam ne lépp li ngay def suba ba ngoon, fekkee ne nekkuloo di liggéey ci li nga xam ne mooy saafara li askan bi bëgg, te jaaral ko, lewal ko, sellal ko, yow ennemi république la. Donc je crois que li am solo mooy loolu. Du ñu nangu dugg ci ay débat entre politique, mais nañu respecté loi yi fi nekk. Te loi yaa ngi fi yoo xam ne ni buñ ko toppee, transparence dina fi am, redevabilité dina fi am, accès à l'information dina fi am, ñu war ko mën a dooleel. Waaye askan wi tamit dina taxaw taxawaay boo xam ne ni dina saytu xool ndax ñoom ñu ngi doxal yoon wala doxaluñu yoon.
Jërëjëf Elimane, ñi lay sant li gërëm. Elimane Kane di njiitu Legs Africa. Daaneel ak Cheikh Oumar Sy ci wàllu ñi nga xam te ne ñoo yor nguur gi léegi, ñoom rupture lañ wax, maanaam ni ñu koy waxee jub, jubal ak jubbanti. Est-ce que ci wàllu woowu gëm nga ne mbir yi dina soppeeku et que lépp loo xam te ne alal réew mi la, ni ñu ko doxalee ak ñi ko luubal ak yëpp, daañu def li war, duñ ci xool seet ak seet lépp jaax ci yoon?
Non, am naa ci yaakaar bu fekkee ni ko Ilimaan waxee, politique dugg ci. La nga war a def, def ko ci, nga jaarale ko ci yoon. Képp koo xam ne tey luubal na alalu askan wi wala jaarul ci yoon, wala nga àndal yow ci sa bopp en tant que parti au pouvoir wala ñeneen, nga won Sénégalais yi ne lii dañ na fi, loolu mooy jubal ñëpp, ñëpp yem ci mbir mi. Sanction yi ñu mën leen jël, ñu bañ koo politiser, parce que li DG port bi wax, loolu moo indi woon ancien régime bi di am ay problème, parce que nee na du ñu bàyyi kenn koo xam ne milliardaire la fii. Mais waneel d'abord ne yow milliardaire la, waneel preuve yi ne loolu moom dafa luubal, comme ça askan bi xam ne yow li ngay wax am na foo ko teg. Loolu dafa am solo, parce que loolu tamit mënuñoo jékki saa rek wax ni tuumal ay nit, tuumal ni gratuitement, dañ ko war a bàyyi. Am na ay instruments yu fi nekk, am na loo xam ne état bi da ko teg. Nañu gën a dooleel IGE ak les corps de contrôle de l'état, ba nga xam ne tey président de la république moom sax yoonam du ci ne. Mais la ñu wax, on ne peut pas être juge et partie. Moo tax may ne les histoires de fonds communs, ñu ñëw di ATD ay compte, ñu ne la yow Njoogu da nga war a fay 1 milliard, te fekk yow 200 millions nga war a fay. Ñu ne la noo ñëwal négocier, boo ñëwee si négocier nga fay 300 millions, jóge ñu jël 500 millions dugal ci benn fonds commun, ne léegi ñoo koy partagé. Mais amul juge wala mën na tëj yàq ay économie, mën na tëj ay entreprise. Donc nañ ko mën a saytoo ci public bi ak gestion yi, nañu mën a saytu fonds yi, ban impact la am ci entreprise yi, parce que tey ñu bëri ñu ngi joytu ne ATD yi mu ngi leen di sonal, ñu ngi perte seen entreprise, perte ay liggéey. Te loolu day unilatéralement la koy DGID di ko def. Te loolu day yàq économie, day yàq li nga xam ne tey mooy jeex nga xëy mënatoo am sax salaire parce que tëj nañu say compte, alors que mën na am ni ñu ko def la ñoo def ca calcul dañoo juum. Kan moo koy juger? Joxuñu la temps ba xam ba nga dem ba ñu jugé ne kii lañ ko wax ne dañ ko war a fay, jaar na ci yoon wala jaaru ci yoon. Mais yow tu es juge, tu es partie du décide de manière unilatérale ba faf entreprise yi tëj. Te loolu yow waroo promouvoir ay entreprise yu tëj, mais da nga war a promouvoir ay entreprise yu mën a fay ay taxes, gën a continuer gën a nekk ay entreprise yu
Léegi yow, bu ñu suivre ci li nga wax, est-ce que yow da ngay dem ba plaider wax ne nañ fi dindi fonds commun yi, ñu dindi ko carrément, supprimer ko pour ñëpp?
Non, nañ ko auditer ba xam ndax am na ay avantage ou bañu amul avantage. Nañu xam aujourd'hui, man je plaide et je plaide depuis lors que nañu tas DGID, ñu def ko une direction des impôts qui s'occupe seulement des impôts, ñu def benn agence foncière bu toppatoo juste les avances foncières. Mais tamit man bu ma nekkee citoyen yore sama entreprise, man DGID war ma ne ni lii laa war a fay, dama war a am leneen loo xam ne en contradiction lu may permettre tamit bu ma nee ma ne ko lii mënu ma ko fay parce que man li ngeen ma teg du loolu.
Mais balaa may wax ñu dem ATD, ma forcé ma man ma ñëw négocier. Mais en terme d'axe, waroo am négociation wala ay grâce, parce que c'est les rares pays comme le Sénégal ngay dégg ñu lay nekk ay négocier. Mais buñ ko tegee ci yoon, yow amoon pour négocier.
Jërëjëf.
Parce que da ngay fay li nga war a fay.
Jërëjëf.
État bi mën la permettre yow en tant que entreprise nga survivre. Mais boo xëyee suba teel, nga am ay engagement financier ak banque bi, nga xëy DGID décidé na day tëj sa compte parce que fayagoo. Non seulement yow say engagement ak banque bi daf lay sonal, mais en plus de cela yow say employé finalement doo leen mën a fay ba entreprise ba daanu. Léegi état bi fan lay jëlee ay revenu?
Jërëjëf Cheikh Oumar Sy, ñu ngi koy sant koy gërëm moom Cheikh Oumar Sy, ne woon fi député, jiite kuréel gi di SIDA, Observatoire de suivi des indicateurs de développement économique en Afrique. Dellu tam di gërëmaat Elimane Kane, président bu kuréel gi di Lex Africa. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, Madi Ndiaye ak Aliou Ba ci production. Ñu dellu di sant bu baax Mama Soukane, chef d'édition. Ci kanam tuuti, yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.